Dany daf si def témoignage yoo xam ne ni ku ko liir tey sa xol dafay tooy. Ku ko liir sa xol dafay tooy. Ndax dikkaat na ci digganteem ak Momy Bousso Seck. Photo bi ko illustré rek, boo ko xoolee xam ne complicité moo amoon ci ñaar ñi. Xam nga dañuy dem naan nit ñi buñ bëggantee dañuy dem ba niroo. Boo ko xoolee si sa soxna da ngeen di dem ba da ngeen di niroo. Moom la ñu gis ñoom ñaar ñi, da nga naan ay seex la wala ay magax rakk yoo xam ne ni ñoo bokk photo bi. Regard bi nga gis nii, nga xam ne regard bu sincère bi nga xam ne moom la ko Momy doon xoolee, sourire bi nga xam ne moom la Bougane andi ci photo bi, muy mbégte. Complicité bu amoon seen diggante. Bu ñu la waxee ne tey kii wàññeeku na, da lay wóor ne kon kii nii nga xam ne moo nekk di Bougane am na lu rëy lu jóge ci moom. Moo tax nee na ko Bougane ay wax. Maam Seynabou Seck mooy sama waajur bu jigéen de, kenn mënu koo dindi. Mais yow Momy Bousso Seck, danga ma taxawu ni waajur bu jigéen di taxawoo doomam.
Ndeysaan.
Bougane mooy wax. Je n'aurais jamais imaginé que cette maladie silencieuse, sournoise et tueuse ruinerait donc la vie d'une femme aussi sublime et magnifique que toi. Jàngoro joo xam ne nii daanaka kenn xaaru ko woon. Te moo ne dund ndax moom ñaataat?
9 ans.
9 at. Demoon ba am ci yaakaar.
Ndeysaan.
Jàngoro jooju tey moo ko yóbbu. Tu me laisses orphelin de ta présence utile, protectrice et opportune.
Ndeysaan.
Ndax lu doy ni bu jógee ci yow fa mu manqué la. Na mu la jige woon. Ak liggéey bu am solo ba nga xam ne doon na la ko def di la ko taxaw. Bougane wax ba tey.
Ndeysaan.
Nee na que j'étais ta priorité, wax na ko ci témoignage yi. Nee na que sa yitte yëpp man la woon. Buñ la gisee ci mbeddam bi boo jaru ñuy laaj foo jëm, sama yitte ngay dox.
Ndeysaan, dëgg.
Ton seul et unique choix man la woon. Benn choix nga amoon, man la. Ba tànn jotee da nga maa tànn. Ba matale liggéey bi jotee da nga koo matale, ba dem jotee it dem nga ci ni mu gën a selle. Mu ne Allah m'a choisi en te mettant sur mon chemin il y a 17 ans. Kon def nañu 17 ans ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Ne nag Yàlla mi la teg ci man, ci bi la booleex man, Yàlla mi la booleex man. Noonu kooku aw ma fayam.
Dëgg la.
Ndax jëmm ji mu tànn boole kaax man. Nee na nag femme du monde, femme d'Afrique, femme du Sénégal, genou à terre, je vous demande pardon. Pardon d'avoir découvert avec la maladie de maman Momy l'amplitude et la plénitude de vos charges. Parce que nag nit ki bi mu dëddoo si ngay gën a xam lan mooy njariñ bi la nga xam ne moom la doon jouer, rôle bi mu doon jouer. Nee na Momy dafa dem mu doog a xam jigéen ñi lan la ñuy def ci biir kër yi, charge bi nga xam ne ñoom ñoo ko amee ci biir kër gi. Soxna su baax day fexe day jël boroom këram def ko priorité. Réussite boroom këram mooy nekk yitteem, sa lay xëy, si lay gont, te sa lay fanaan it. Ay doomam nekk si jàmm, sa lay xëy, sa lay gont, sa lay fanaan. Mu ne charge boobu weesu na sax say boroom kër, waaye sa njabooti boroom kër it nga xool saa su ne nan la ñu war a mën a bégee ci yow. Nga war a mën a di liggéey ngir sa borom kër it nga mën koo jàppale. Nee na loolu yëpp dafa dajoon ci Momy Bousso Seck. Bougane ay wax ba tey de. Nee na ko nag dafa am loo ma sasoon 2018 ba may tàmbali, nga ne bu ko wàcc mukk. Nii nga taxawee ngir fekk ji askan wi, ne da ngay dem pour fekk ji sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, séddoo seen coono, bu ko laajee nga jiite réew mi ngir taxawu Sénégal. Nee na loolu bu ko wàcc mukk. Nee na ko loolu nga ma sasoon tey jii du ma ko wàcc mukk. Maa ngi lay ñaan fa nga nekk sa wetu sunu boroom, ndax njort bu rafet am na, nga may ma ma delluwaat ci terrain politique bi ngir mën a mottali sa yéene. Yéene Momy Bousso Seck moo nekkoon lan? Na Bougane jige askan wi, jàppale leen, ni mu ko woowee séddoo coono yi. Lii mu sumb di présidentielle yi mu demee si moom Momy ni mu ko bëggee woon. Nee na ko nag saa bu ma jaaxee dama daan gestu yow laay gis. Mësuma bind posté te fekk liiroo ko, corrigé woo ko. Lu ma manti wax jàppal ne kon déglu nga ko ba pare, ma doog am fit wax ko.
Nag dama lay ñaan nga may ma ma delluwaat ci terrain bi. Mu ne bu mu leen jaaxal, ndax programme am pàcc wu yaatu la ci jagleel jigéen ñi, pàcc bu yaatu la ci jagleel jigéen ñi. Donc Bougane Gueye Dany, boo liiree texte bi, daanaka dama si jukki as lëf rek, mënuñu wax lépp. Tey ji ku ko liir sa xol tooy.
Billaahi.
Donc waxee na xol moom Bougane ci kii nga xam ne mooy Momy Bousso Seck. Ñu ñaan ku si nekk fa nga nekk jamono ji Nga ñaanal ko, parce que mooy li ëpp solo.
nga ñaanal ko.
Borom këram ñaanal na ko, xel dal na. Donc ñaanal leen ko, bu leen ci tàyyi ci foofu ngeen nekk, ku si nekk ak fa nga nekk ak sa la nga gëm, ñaanal leen Momy Bousso Seck. Nga ne Asma?
Moi, j'ai aimé cette partie où il dit: 40 jours sans toi, c'est une éternité. Je me croyais fort, je me croyais grand, je me croyais puissant. Tu m'as tout donné, ton amour, ta grâce, ta douceur, ta convivialité, ton engagement, ton savoir-faire professionnel et ton savoir-être. J'avais ta compassion à chaque épreuve vécue dans l'intimité de notre si fusionnel couple et ta générosité sans faille. Tu as su garder mes secrets, protéger mes biens, porter, éduquer mes enfants. Tu m'as enlevé avec beaucoup de persévérance l'orgueil mal placé des hommes.
Très bien.
Ça, c'est fort.
Lu jóge ci xol, ci xol lay dem. Bougane li muy wax nii ci xol lu jóge. Donc ku ko dégg sa xol lay jubal directement. Donc jigéen ñi ñuy teewlu, ngeen am ay borom kër, fexe leen ba am gërëm ga nga xam ne Momy Bousso Seck mi am na ko.
Seede bi am na solo trop.
Jigéen ñi di sëy, xam leen ne dañ koy faral di wax, borom àlluway diis yi, seede borom kër de lu am solo la. Di ñaan sa caabi àjjana mi ngi sa tànki borom sa borom kër wala ci loxoom. Donc fexe leen ba seen borom kër kontaan ci yéen. Amin, amin. El Hadj sànq bi léegi moo ngi def
Waaw, mi ngi ñaan. Nañ ko fi daawal waay.
Loolu moo ci am solo ah.
Te xam nga heure bi dafa baax parce que mag ñi dañuy Voilà, dañuy wér, daf leen di fekk seen sijaada.
Fajar gi.
Dañ ko ñaanal Yàlla.
Jarañee la.
Ku jara ñee la.
Ñun ñii ne fi de leen na xamal naa la ko ñuy dund nii. Moom i daal xam naa ne ko jarañee la.
Jar na ñee de.
Xam nga Aline saxaaba la. Nekk mbokk yonent bi. Mu jël sa turandoo Faatumata bintu yaa Rasulullah jox ko ko. Moo tax damay xool nii texte bi, sama xel na yar ci loolu.
Wallahi.
Chérif Xataab sama rakk ne ma doom ji daa ñëw wax gën gi mbindeef ne ko sa waa ji ak a tàng. Laay la dugg na fii, génn fi. Mu ne waaw, mu ne ko rek, mu ne ko mbaa merloo woo ko. Déglul de, bàyyam ne ko mbaa merloo woo ko. Faatumata bintu yaa Rasulullah ne ko ah, waaye mujj na maa baal. Papa ñu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Faatumata bintu yaa Rasulullah wax baayam ne ko waaye baalu naa ko lu tolloog 69 yoon.
Ndeysaan.
69 fois, ci 70e bi la ma baal. Mu ne ko santal Yàlla, bu la baalul woon boo dee ci diggante bii la may nekk sa baay safara nga jëm.
Ci Yàlla borom kër ak a
Waaw kay, kàddu yu mel nii ku ko jël jagleele ko sa soxna, kooku nitu àjjana la. Ma liiree texte bi léegi ci xissa boobu la sama xel mi dem. Moo tax ma ne la kii daa jarañee.
Moo tax mu ne ci buntu néegam dafa bindoon: "Bienvenue à Firdawsi, le monde de MDG Momy Dany Gueye."
Cey, en tout cas waajaloon na boppam ba dem. Waajal sa bopp weesu ngay def, ngay dox ci lu baax. Te xam ne lu baax loolee ëllëg Moo lay fekk ji, moo lay fekk ji.
ñee naa ko. Yàlla nañ ko am ñun ñëpp, ñun ñii sëy.
Waaw.
Seede bu mel nii dafa am solo.
Seede Abdoulaye Ndiaye mu ngi nekk DTV, moom it mu ngi seede Momy Bousso Seck mi nga xam ne nee na kuy njiitu entreprise daanaka war nga roy ci moom. Abdoulaye Ndiaye DTV na sama waaj bu baax. Mu ngoog, le point actu daanaka daf si ñëwaat. 40e jour du décès de Momy Seck, Bougane dévoile ses contemplations. En tout cas lu mu ci bind tey ji, ñaan nañu ñëpp nañu ko dem jëndi Tribune daal di koy lire. Mu ngi ci point actu également, ndax am jàngat la te borom kër bu nekk war na ci roy, waaye it jigéen ñi nga xam ne am nañ borom kër mën nañ ci roy. Malgré la douleur que tu m'as donc cachée, tu te battais pour m'offrir ici un sourire. Bougane Gueye Dany ci ay témoignage am ba tey. Li des ci actualité bi nag, point actu daal dina si ñëw. Retrait des enfants de la rue, l'opération a-t-elle été bâclée? En tout cas démb jot nañu ko waxtaanee. Mu mel ni it Fatou Diané craint-elle à la plénière de l'Assemblée nationale la colère des députés sur la problématique du retrait des enfants de la rue? Quel que soit alpha, jàpp leen ne kon xale place am Du mbedd mi, xale place am du yalwaani, xale place am ca kër ga la, xale place am sa école ba la. Donc quel que soit alpha, opération bi xam luñ ci jublu, mais lu am solo la. Xale yi nañ leen jële ci mbedd yi, ndax foofu du seen place. Nañ ci bàyyi xel bu baax, lu am solo la. Ñu jàll ba tey ci yéenekaay yi. Le mandat daal dinay ñëw. Le mandat dafa ñëw ci imbroglio la ko tuddee entre l'ancienne Sénat et la direction générale des élections. Abdoulaye Sylla fait la pédale douce. En tout cas, yéenekaay bi daal dina ci di 40e jour yi également. Ñëw na ci demande de report de la présidentielle. Professeur Ismaïla Madior Fall clôt un faux débat, ndax moom dafa jàpp ni toog fi ñu toll nii ngeen naan nañu dàq élection yi, loolu dafa ridicule. Daanaka loolu xel sax waru koo xalaat. Moom ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall daal dina ci wax ci yéenekaay bi. Ñu jàll ba tey l'enclume si laas yéenekaay, l'enclume donc des faux frères, ndax Amadou Ba fu mu nekk ni daanaka moom ay ennemis ci biir APR la, ci biir Benno Bokk Yaakaar. En tout cas jafe-jafe yooyu mu ngi koy dund. Macky Sall rappelle le bon donc infrastructurel. Jamono ji ma nga ca Kédougou, moom njiitu réew mi président Macky Sall. Les assurances du président Abdoulaye Sylla jëm ci sur le cas Ousmane Sonko, nee na nag dinañ sëgg ci dossier bi. On consultera les dossiers pour appliquer ce que la loi prévoit. En tout cas moom xel manees naa dal. Mu Njaay Cissé ñu ngi ko ciy dégg, nee na xel mën na dal. En tout cas ñoo ngi xippi suñuy gët di xool ndax di ngeen appliquer li loi décidé, ndax nag décidé woon nañu, juge Faye dafa décidé, kenn appliqué gu ko. Ñoo ngi xaar moom mii ndax dinañ appliquer la loi wax am déet. Li ci kanam raw li gët. Walf Quotidien, attaque contre le candidat de Benno Bokk Yaakaar APR, premier adversaire de Amadou Ba. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Kon nag ñoom ci biir ñoo nekk ay jafe-jafe ah.
Ah, looy ree?
Laalaay sa Fall, jërëjëf. Nee na trop émouvant.
Pare wuñ de.
Kan Amadou Ba pareegul ñoom.
Non, ñoom ñii.
Ñoom waa APR.
Yii ñuy wax yëpp ay Bibi Baldé ak ay Souleymane
Ay Souleymane Jules Diop.